Ziar di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ngeen ànd ak Diaw Mansour TV, Mawahibou TV ak Seye Production. Ñu ngi fii ci Bustaan Darou Rahman Diaw, màggal gi édition 2026. Ginnaaw bi ñu xëyee ci suba ba léegi, ñëw nañ fii nag ci kër Serigne Bara Diaw Mansour, mu boole ñoo ko rakkam Sëñ Ahmadou Diaw Mansour. Sëñ Ahmadou nag kenn du ko laajte, ku nekk xam na ko taxawaayam ci kër gi, ku nekk xam na ko pastéefam ak pas-pasam ak jubluwaayam ak yitteem, lépp dara génn ci sëriñ bi. Mu nekk it koo xam ne mooy porte-parole sëriñ bi, yor kàddu sëriñ bi. Sëriñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokke la ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne moo ñu fi dajale. Su ko defee kon dañ lay bàyyi rek nga nuyoo, su ko defee nga dikk ak ñun ci li nga xamee ne mooy sababu bis bi, lan moo waral bis bi, ak itam taxawaay bi nga xam ne sa waajuru sell wa moom la daan taxawu ci bis bi, ak yitte ji nga xam ne moom la ko joxoon, ak soññ yi nga xam ne moom nga ciy teg mu jëm ci mbokki taalib yi nga xam ne ñoo ñëw tey teew fii di dundal li nga xamee ne mooy bis bi. Sëñ bismillah.
Waaw kay, sëñ Sang, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jullit yi, mbokki taalibe yi, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexuna Seex Ahmadul Xaadim, di sant Seex Mansour Diaw radiyallahu anhu, waaye di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour, ñaan suñ borom dolli ay ngërëmam ak i xéewalam ca barsaqul Muhammadiya.
Jëf. Kon xam naa mu mel ne ci biir waxtaan wi dañoo am gan goo xam ne dafa ñëwoon di ziyaare sëñ Ahmadou, di kenn ci kër gi, ku nekk xam ko, ràññee ko, mu nekk itam turandoo Baye Sëñ Diaw Mansour. Donte jëtoon nañ ko ci kàddu turandoo yi, waaye taxawaay itam dafa nekkaat leneen ci biir. Kon nag Baye Sëñ Diaw Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la ndokkeel ci bis bi, ndax bis bi itam sa bis bopp la. Xam naa li ñu bëggoon rek mooy nga dikkal ñu ci diggante sa waajur wu teddoo Baye Sëñ Abdourahim Ndiaye ak Baye Sëñ Diaw Mansour, ñi nga xamee ne ñoo sañcoon fii, nga dikkal ñu taxawaay bi nga xam ne moom lañ amoon ak seen diggante. Su ko defee ñuy doog a mën a jàllaat ci sëñ Ahmadou.
Waaw,
Waaw, bismillah.
Baax na, jërëjëf. Kon xanaa ñu leen di nuyu te di leen ndokkeel ci bis bi ñu ñëwoon fii di siyaare sëñ Bara Diaw ak ay rakkam, sëñ Ahmad, sëñ Mbàkke, ñoom ci kuréel bu ñu doxal suñu diggante seen bopp ak man. Waaw, ndax jëlee naa diggante Baye Sëriñ ak seen Abdourahim, waaye ñoom seen bopp kenn ku ci ne dafa am cofeel ci man, di dox ay jéego yu mat yoo xam ne si ne mi ngi koy def ci man, yoo xam ne si ne am na ñoo xam ne si ne xamuñ ko noonu. Waaye loola nag lañu moo tax ñu waaxu suñu tànk ba ñëw fii di leen ndokkeel si, ndax nit ki dañ ne bu la bëggee da nga koy yëg, bëgg gu ne yëg koy fay. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom yàggal leen fi lool, yàggal fi mboolem suñu xalifa yi fi nekk, muy sëñ Cheikh Diaw ba ci ñi ngi gën a tuut tànk ñëpp rek, ñu bokk fi yàgg liggéeyal sëñ bi. Ndax na mag ña nekkoon bu ñëwoon ni daal yaakaar naa duñ rus, ndax dañ koo dolli waaye wàññiwuñ ci dara. La fi newoon daa yokk waaye moom dara wàññi ko ci, daa dolli ko nag bu baax a baax seen digganteeg ñun ak ñëpp waajur yi. Waaw, ci defar gi, bokk gi ak safoo gi ak faal gi ak bokk nekk benn, bu fa waaye nekk mel nga sa morom fa nekk. Waaw, kon nag loolu ñu ngi sant Yàlla baax, di sant waajur, ndax lépp maanaam jëmbatul mag ñaar rek, ñun defuñu dara, lépp mag ñi ñoo ko fi jëmbat. Di ñaan yéen di ngeen yàgg fi, ndax dañ ne ab sëriñ bu amee doole wala mu am dara taalibe yaa tax. Yéen ñi ngi leen di ñaanal fu ñu toll suñu borom dool leen kàttan ak wér ak bàyyi leen ak seenum xel ak kàttanu biir ak kàttanu poos, ba li ngeen bëgg a jëf ngeen jëf ko ci barke sëñ Tuubaa, sëñ Daaru Asan, barke Baye Sëriñ, barke Cheikh Mansour Diaw. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Kon Baye Serigne Diaw Ndiaye, moom sëñ Abdourahim Ndiaye, teew ci bis bi nga xam ne mooy li ñu màggal di ci fàttaliku dikkug sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Ni ma ko waxee léegi, mu nekk koo xam ne daf fee am taxawaay bu am solo, am fi cër bu rëy, ndax waajuram moo ko doon wax Diaw Ndiaye, borom ñaari sant yi, waaye borom ñaari cër yi. Kon nag soo dikkee fii, dikk nga sa kër. Kon ñu ngi lay ñaanal yow itam taxawaay bi yàgg, suñ borom mottali yéen ji. Kon jërëjëf sëñ bi, ñu ngi ziyaare bu baax, di ziyaare mbooleem njabootu waa kër sëñ Daaru Xasan Njaay gépp rek, ndax yëpp benn la. Te it ci loolu rek ngeen nekk, waxtu wu nekk itam ci lañ leen di gis, ci ngeen di dox, ci ngeen di digle. Kon nag ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Su ko defee kon ñu continuer waxtaan wi rek, ñu ngi dendoon ak sëñ Ahmadou Diaw Mansour.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga si sànq dafa mel ne bés bi moom li ko waral mooy bisu màggal, bisu màggal ak bisu ñaan ak bisu cant, loolu lépp la boole. Ndax sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moo gën a si woon Baye Sëñ Diaw Mansour taalibeem bi, at mu jot sëriñ bi di ko màggalal boppam.
Yàlla dogal bi fi sëriñ bi bàyyi ko ci saayir, ñu di ko màggalal, waaye sëriñ Cheikh wax ne bis bi mu daan màggalal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moom la ñuy booleeg bisu boppam bi. Loolu moo waral màggal gi. Ndaw ñi nga xam ne it Yàlla dafa dogal sëriñ bi day seenub sëriñ, ñu wax ne dañuy def sant sëriñ Cheikh Diaw. Sëriñ Cheikh ne leen kon da ngeen di boole ñetti bis yëpp muy benn. Looloo waral muy nekk cant ak ngan ak màggal. Kon dafay mel ne ku jëfee ndigal li ñetti cër yëpp lu ci suñ borom di fay am nga ci ab cër. Loolu mooy màggal gi. Sëriñ bi it mbégte mi mu ci daan am ba léegi moom la ci mbokki taalibe bi yëpp da am. Te yaakaar naa nam ko tàmbalee woon ci jëfe ndigalu sëriñ bi ak jaamu Yàlla, muy jàng alxuraan ak bernde, ku fi ñëw da nga xam ne lépp suñ borom def na ne yokk na bu baax a baax. Mu doon bis boo xam ne bisu ngëneel la, bis boo xam ne njabootu Seexul Xadim gi ñëpp fii teew, rawatina Seexi Sëriñ Tuubaa yi, muy jëwriñ yi nga xam ne ñoo bay sëñ Jaw Mansour dañoo bokkoon nekk ci ëttu Seex Mamadou Moustapha ba ci sëñ Mbàkke Soxna Lo. Dëgg Yàlla ñëpp a fiy teew, kenn desul, ndax njabootu sëñ Abdourahim Ndiaye gaa ngi noonu dem, njabootu sëñ Darou Assane Ndiaye, te mboolem njabootu sëriñ bi, seexi sëriñ bi ñëpp seen ñi seeni xalifa teew nañ, ñi seeni ndaw teew nañ. Te ku gis liggéey bi ak jëf ji nga xam ne sëriñ Cheikh li nga xam ne moom la ko suñ borom defal mooy tawfeex ju kawe lool, ndax Baye Sëñ Jaw Mansour li mu ko bàyyeel yokku na ci loo xam ne ful na bu baax a baax, te dajale na njaboot gi benn leen fexe bañ bennoo, te mosuñoo juyoo ci dara. Kenn ku ci nekk sa bëgg mooy bëgguk sëriñ bi. Taalibe yi it wax dëgg Yàlla taxawaay yi nga xam ne taxaw nañ ko day mel ne ku ci taxaw ko ne yaa gën a bëgg sëñ bi lim lay déngal ak lim lay dénk. Bu ndigal dikkee kenn ku ne da ngay fas yéene def ko bàyyi sa morom, te loolu mooy pas-pas bu rëy. Kon noo ngi amaan mbégte lool ci jataay yi, di ci sant bu baax a baax, ndax lépp kawe na.
Taarikàlla, jërëjëf sëñ bi ci kàddu yi ak leeral gi am na solo trop. Su ko defee rek xam naa li ñuy dikkaat mooy sëñ bi gis nañ bis bi sa taxawaay da ci am solo lool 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 lool, nga ciy dox ay jéego itam yu kawe yoo xam ne buñ tollee ci waajtaay bi dale ko ci loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu gouvernement bi, CRD yi nga xam ne dañ koy def ak yi nga xamee ne dañ koy soxla mu jëm ci màggal gi, nga ciy dox ay jéego yu am solo yoo xam ne gis nañ résultat yi ni nga xamee ne noonu lañ ko kiyee. Ñu bëggoon sëñ bi nga dikkal ñu ci maanaam ban yëg-yëg la sëñ bi am ak yan yitte la ciy def ba loolu mu muy mën a jàppandi, ak itam lan lay soññi ñi nga xamee ne ñoo maanaam donte ñëpp lañ koy defal itam, waaye lenn lu nekk am na ñu gën a jege, ak itam ëllëg ndaw yi yan taxawaay lañ war a mën a jël ba loolu ñu mën koy doxal bu baax a baax a baax.
Waaw, ñi ngi sant bu baax. Xam nga taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci taxawoo ngir waajtaayu màggal gi, loolu ginnaaw bu sëriñ bi jàppee ndigal, jàppee bis bi nga xam ne mooy bisu màggal gi ba noppi, lim ñu daal di wax mooy na ngeen fexe ba lépp jag. Kon li nga xam ne moo ci des mooy ginnaaw jëwriñ la ñu def, jox ñu jëmmam, sol ko sunu biir jëmm, ñu di ñu fu ñu dem di fa yóbbu jëmmam. Kon présenté kër gi ak mbooloo mi fiy ñëw ak taalibe yi, noonu rek la ñu mën a def. Comité organisation bi seen taxawaay waxtu wu nekk bu sëriñ bi xasee ba jàpp bis bi, Ablaye Yade mi nga xam ne moom la ñuy délégué muy ànd ak man di dem ci réunion yi nga xam ne mooy réunion administrateur yi. Li ñuy njëkk def mooy ginnaaw ndigal li jokkoo ak préfet, mu jokkoo ak gouverneur. Xam ne bu ñu xasee ba jokkoo ak préfet rek day bind lettre mbooleem chef de service yi. Bu ñu xasee ba jàpp date bi jokkoo ak préfet day bind lettre mbooleem chef de service yi. Bu ko defee gouverneur jàpp date, ñu def CRD. Bu ñu ko defee xool li nga xam ne moo manqué ci dëkk bi lépp, muy courant bi, muy ndox mi, muy santé bi, muy hygiène bi, lu ci mënti doon ñu xool ko. Ña fa teew te yor loola ñu xool li manqué ak la nga xam ne moom la ñu war a mottali ak li ñu war a defaat, ñoom ñu wax leen ko ne leen lii ngeen war a def. Bu ko defee préfet bu leen ko waxee kenn ku ne ñu jox la programme, yaay xool nag waajtaay bi noo koy defee bu mën kaa def. Moo tax démb defe naa waa hygiène ñëw nañ fi ba bale dëkk bi ba mu set wecc. Avant loolu waa Senelec ñëw fi taal lamp yi fi fayoon ba pare installé ñu courant boo xam ne day wàcc ci base bi ak liñ ciy soxla ci courant. Loola dañu xam ne comme ay sénégalais lañ te di fay mbooleem suñuy devoir yi ñuy defloo, kon suñuy droit dañ koy laaj. Loolu mooy sénégalais, ndax dañu ay sénégalais yuy fay lépp lu ñuy defloo ci wàllu liñ seq ak niti nguur yi nekk fii ci gox bi muy commune bu Colobane. Kon buñ soxlaa nag dañ leen koy wax ñu ànd ci ak ñun, ndax lañ leen di laaj ñun ñoo ko moom, kon dañ ñu koy indil.
Xëy na nañ ko bëggee woon sax am na ci loo xam ne des na, ndax tey journée de consultation waroon nañ ko programmer, waaye manque de communication da cee am ba mu xaw a tardé. Waaye docteur yi tey fi lañ waroon a yendu di seetal nit ñi seen yaram gratuitement, te loolu nasoon nañ ko ci ay kayit ba doxaloon ko, waaye xat-xataayu jamono ji yaakaar naa moo tax ñoom mujj ñu ko def. Waaye lii daal mooy liggéey bi. Te it loolu li tax it mooy dëkk bi ñu bëgg du fi dara lu fi manqué woon am fi, te loolu bu dul màggal gi sax poste de santé bi sa centre de santé bi nga xamante ni ne mooy fajukaay bi, Yàlla dogal na nam mel a mel melu ci bu dul màggal gi sax danañ dox ay jéego ba mën fi indi loolu, ba mën ko dox ak leneen loo xam ne dëkk bi soxla na ko, ndax li ab dëkk di am rek fii dana ko am incha allahu rabbi. Waaw, ci kàttanu suñ borom, ci baaxub sëriñ bi, waaye ci ndigal sëñ Cheikh Diaw Mansour mi nga xam ne mooy sunu kilifa.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa kàddu yu mujj yi rek mooy lan ngay soññee surtout jëmaat ci màggal gi, surtout ñi nga xamee ne ñoo fi dëkk ak ñi ñëw di màggal si, ndax ku nekk xam na ne màggal gi yokku na lool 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 lool, te loolu lañ doon ñaan. Kon dana jaadu nag kon ñi nga xamee ne ñoo koy taxaw ak ñi ñëw itam ñu yokkaat ñoom itam seeni jumtukaay ak seeni jëfandikukaay, ndax defe naa ne une semaine a ngi nii boo xam ne ñu ngi commencé di recevoir ay gan ba fi mu toll nii. Bu demee ba des benn fan pour nga jóge Touba ñëw sax problème la, ndax nit ñi dañuy fees dell ci garage bi, oto yi duñ leen mën a indi. Ak itam taxawaayu màggal gi ak nit ñi ak ñi fi dëkk daal, kon loo leen di soññiwaat pour ñu mën ko gën a yokkaat bu baax a baax a baax ba màggal gi li ñuy soxla yëpp itam ñu mën koy am bu baax a baax, donte ñu ngi koy am, waaye nag ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax taxawaayu màggal gi ak tolluwaayam fi mu toll nii daal. Sëñ bi, bu ñu la doon laaj noo ko gisee ak loo ciy soññee?
Waaw, xam nga taxawaay bi mooy kenn ku ne da nga koy natt ci sa bopp rek, ki la suñ borom defal ci ay xéewal, noonu la dëkk bi yokkoo, noonu la mbooloo mi yokkoo. Kon taxawaay li nga xam ne moom lañ war a def mooy kenn ku ne fas yéene am pas-pasu ñi fiy dikk, yaa leen di teral, yaa leen di dalal, yaa leen di teral. Te it gan moom teraanga rek lañ koy teroo, ginnaaw xar kanam bu leer ak tatagal ak taxawaay boo xam ne day mucc ayib ba mu mën am daluwaay bu am solo. Te yaakaar naa dëkk bi mën naa ne daanaka 15 jours yi ci programme mu daluwaay rek lañ nekk. Am na fi ñoo xam ne sax daanaka ci 3 mois yi profité nañ ba tabax kër ba sanc ko, te loolu yombul, loolu tawfeex la. Kon li ñuy soññee mooy ñu gën a xam li ñu suñ borom defal, xam ne dëkk bi li ko sanc ak li ko taxawal ba mu yegg si fii lépp ngërëmal Yàlla la. Kon luy yëkkatiku la te luy dox la, ndax sëriñ bi li mu waxoon mooy lépp dana fi am. Danaa wax ne lu fi dikkagut kay moo may jaaxal, waaye dana xam naa ne moom lépp lu doomu aadamay am ci dëkk waayam dana fi am, te loolu yaakaar naa ñu ngi koy gis. Kon ñu gën a amaat pas-pas ci yaatal ak yaatal dënn yi, yaatal dëkkuwaay yi, waaye it yaatal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy ñëw. Ñi ñëw it ñu xam ne fii ñëw ak fañ jógee ñoo yam. Ñi jóge Touba la borom Touba di tere Touba, moom la borom Touba di tere fii, ndax lépp borom Touba ko moom. Yàlla dimbale nañu ci nag, gisuñu fi lenn loo xamante ni ne lu dul noona la bañ naan borom ko koy def bàyyi lii wala kuy nëbbutu wala kuy nangam. Xëy na nag ay nit boo leen wooyee kenn ku ne jukkoy boppam lay indi, waaye kenn ku ci nekk rafet nañ ci yow njort ba nga xam ne jàpp nañ ne la nga bàyyi ci la ngay doxe Touba, war ma ja nga jox Touba, war ma ja nga jox fa nga dëkk, war ma joojoo ngay jox dëkk bi, ndax ñi fi ñëkk ñëpp boroomi war ma lañ. Waaw, wàccoon nañ ak war ma ci seen dëkkuwaay, wàccoog war ma ci seen dëkkandoo, wàccoog war ma ci seen i bokk. Moo tax kuy ñëw sa xel mépp ak sa xalaat yëpp mooy aajo ju faju rek nga fiy jëlee. Waaw, ndax waxuma la dal fenn ci kër yi, waaye ëtt penc mi rek ku ci dal, li ma mën a waat mooy boo ci julli ñaari rakka ñaan suñu borom, suñu borom dana la fajal, ndax borom mat na, matale na ko. Moo tax jumaa ji ñu fi taxawalit ñu ci soññ ñëpp, ndax jumaa ji Baye Sëñ Diaw Mansour ko bëggoon, xalaat ko, bàyyi ko Serigne Cheikh mu samp ko, ñu tàmbali ko ak moom, Yàlla nañ ko yeggale te julli ci at yu bëri ci barke Baye Serigne Diaw Mansour. Di leen sant it yéen waa communication Diaw Mansour ci seen taxawaay, ndax liggéey bi damay faral di wax ne kenn mëntu ko ñàkk ànd ak yéen. Lépp luñ ciy def dañ ko war a ànd ak yéen, ngeen filmé ko bu doon ay archive, ànd ko ak yéen ngeen filmé ko, yaatal ko, ndax mbokki taalibe yi nekk bitim réew ak ci Afrique te mënuñoo ñëw wala ci biir dëkk yi te am ngànt, seen xol ak seen xalaat yëpp nekk fii, ñu ànd ko ak ñun di ko seetaan. Ndax yaakaar naa noonu ngeen ko defee ci guddi àjjuma gi ak lu ko jiitu, ba nga xam ne wax dëgg Yàlla mbokki taalibe yëg nañ seen bopp, gis nañ lu kawe seen njort. Te loola weesuwut ne kiy wax taxaw, waaye ka koy jël di ko envoyé ci àll bi ak di ko def direct mooy yéen Diaw Mansour ak Mawahibou TV ak yeneen communication yi nga xamante ne ñoom ngeen ko àndal. Kon noo ngi leen di sant di leen gërëm, Di la sant yow itam sang Jaw ci sa taxawaay, muy Baye Serigne ci sa taxawaay, ndax wax dëgg Yàlla am nga amoo ak bañ, waaye loolu du ñu jaaxal ci yow te du ñu bett ci yow, ndax sa waajur ñun dañoo xàmmee fekk ko ci kanam Baye Serigne mu nekk ci penkam di ko waxal. Ba bi may jël kàddu gi di waxal sëriñ bi, ci moom laa ko jëlee. Muy doon koo xamante ni ne ku rafet xol la, ku rafet xel, ku yaatu, ku baax, ku tabe, ku bëgg sëñ bi, léppam mu jébbal ko sëñ bi. Mor Jaw sa mag, maa ngi koy sant bu baax, ndax démb ci heure bi rek wax dëgg Yàlla yónnee na ma ay teraanga yu bëree bëri te ma nga Gàmbi. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw te taxaw mboolem mbokki taalibe ya fa ne, defal ñu ndimbal. Salaamaaleykum.